Avocat wu pôle d'avocat wu Farba Senghor, Farba Ngom plutôt d'abord, bu nekkee jot nga ko suivre, bu fekkee suivre ko aussi, en tout cas ñoom li ñuy jàpp mooy ni mbir mi c'est pas si simple que ça. Et puis ñoom dañuy considérer que ni seen client nekkul moom moo doon jëli xaalis ba di ko def ni mu ko neexee, maanaam nekkul jotewul woon ci xaalisu réew mi, dañ ko doon jox di ko liggéeyloo, ña ko liggéeyloo ñooñu nañu war a gérer seen situation. Pratiquement boo ko tënkee ci wax, ñoom loolu lañ doon.
Waaw, mais xam nga, c'est-à-dire man pour man déjà, si ni ma gisee avocat yi ak ni ma leen déggoo déggee, man pour man nag sama ultime conviction, échec nañ ba pare. Waaw, man pour man échec nañ ba pare si dossier bi. Te li ñu def démb daf ci am benn partie boo xamante ni dafa wane effectivement ni def nañ aveu d'échec, parce que mënuloo ñëw di défendre client benn dans un premier temps ba nga xamee ni yow xamaguloo lu ñuy toppee diw. Man pour man sax conférence de presse bi amul yoon, jaaduwut, parce que maître Doudou Ndoye, dégg nga li mu wax, moom en tant que avocat xamul lu ñuy toppee Farba Ngom. Kon lan moo waral conférence de presse bi? Sa client kay, balaa ngay génne di wax dañ ko tooñ wala tooñu ko, mais xaaral ba xam lan lañ koy toppee.
D'abord.
Keneen ki ñëw def ay révélation yoo xam dafa dem en contradiction ak li maître Doudou Ndoye wax. Xam nga dem na sax ba ni dossier bi buñ ko toppee ñeneen daañ si daañ impliqué wu. Xam nga loolu tam dafa doy waar ci avocat. Te boo xoolee même manière, surtout maître Doudou Ndoye que je respecte beaucoup, maintenant son comportement sax man war na ma ni fulla bi mu war a jox dossier bi sax des na, fulla bi mu war a jox dossier bi des na. En tout cas ñoom ñoo la gën a xam ni c'est un dossier très sensible. Te dafa am loo xamante ni ngeer képp ku la ko wax waxul la dëgg, waxul la dëgg, ak ku mu mën a doon, ak juriste bu mu mën a doon, ku la ko wax waxul dëgg. Ci naan Farba Ngom avant que ñuy nangam ak nangam dañ ko waroon a déglu wala ñu moom mu xam lan lañ koy toppee. Farba mënagu koo xam parce que déglooguñ ko. Ousmane Sonko looloo fi njëkkoon andi coow bi affaire Ousmane Adji Sarr, kii Adji Sarr bi mu déposé plainte bañ koy joxe convocation. Est-ce que de moment boobu da nga dégg ñun la justice ni lii la ñuy toppee Ousmane Sonko? Waxuñu ko.
Ankay.
Waxuñu ko, ne serait-ce que des rumeurs yooyu dégg. Tu as vu, kii mën na ñëw ni viol laay toppee kii, justice ñëw ne du ma ko toppee viol, ça dépend ci élément yu muy am. Looloo waral ba ñu demee tribunal, gis nga dañu toppee wuñ ñu ko toppee viol, xaw ma lan lañ dañ toppee de la jeunesse et cetera. Tout ça yooyu ay rumeur la. C'est-à-dire léeg-léeg suñu avocats yi dañ dul dem ak bonne foi. Bonne foi mooy gis nga ni yow vaille que vaille da nga war a défendre nit ki rek. Léegi moom lu ci ëpp nag, en principe ci droit, li droit wax, procédure bi wax, da nga koy jël tege ne le. Mais nit ñi kenn mënatu leen wax. Xam nga aujourd'hui Sénégal yu bëri ay juristes lañ léegi, parce que texte yaa ngi fii taxaw, nit ñi dañ koy lire te dañuy comprendre, te nit ñi dañuy gëstu di xam. Man pour man la procédure normale a été respectée depuis lors. Farba Ngom, bis bu ñu yëkkatee immunité parlementaire am suivant la procédure, di nga gis daañ ko jébbal convocation. Te nag bu ñu yeggee ci moment convocation ak déglu ko, mais dina am droit wu ay avocat ñëw ñu xibaar leen mu xam effectivement lii lañ koy toppee. Mais loolu mooy procédure bi, du ñu mettre les charrues avant les bœufs. Lan lañ bëgg? Ñu ni Farba Ngom lii lañ koy toppee, lii lañ koy toppee. En tant que député, mel na ku ñu déglu ba pare te mu am une procédure spéciale boo xamante ni moom ci procédure boobu lañu war a jaar pour effectivement mën ko déglu. Kon kay bu fekkoon ni Farba Ngom li ñuy wax mooy nañu xam déjà lañ koy toppee mooy lan. Kii nee na xamul lañ koy toppee, Abdou Nguer mii, mais waroo koo xam. Moo tax di nga ko xam yi, mais waroo koo xam. Lu tax nga war koo xam? Yaay kan? Yow yaay procureur wala yow yaay le juge wala yow yaay magistrat bi? Yow lu ay avocat am xamut kay doo ko xam, parce que tollooguñ ci moment wu nga xam ko. Il faut ñu déglu ko. Fii ñiñ fi jàpp ñëpp, ñiñ fi interpellé ñëpp, avant ñuy xam convocation rek lañ leen di jébal. Avant ñuy xam lañ leen di toppee, dañuy dem ba toog ñu déglu leen.
Mais Serigne, raison de plus ñi nga xamante ni devoir autorisé, en tout cas ñu bari ci Pastef, ay ñenn dañuy gis ci seeni post Facebook dañuy accabler Farba Senghor, Farba Ngom, maanaam ay kilifa ngay gis seeni post Facebook ñuy mel na kuy tuumaal Farba Ngom, maanaam di affirmer que ni def na.
Ousmane Sonko dundul la même situation.
Mais waruñu ko dundaat.
Waa léegi xaaral, léegi xaaral ma ñëw ba ci époque bii on vit la même situation.
Certains militants de Pastef bu ñu duggee di wax ni ba Farba Ngom nangam ak nangam, te man gisaguma nag, wax dëgg Yàlla de, mën naa juum parce que nekkuma fépp. Des responsables de Pastef yu wax ni Farba Ngom moo def, dégguma ko de. Ah, mën ngeen ko gis nag te gisuma ko. Je parle de bonne foi, mais man gisaguma un cadre wala un responsable de Pastef bu ma xam confirmé wax ni Farba Ngom li ñu koy toppee moo ko def. Gisaguma loolu. Bu amee nag ngeen wax ma, ngeen dimbali ma, dindi ma si. Te pourtant am na ay nit yoo xam APR lañ bokk, ay mbokki Farba Ngom, ay xariti Farba Ngom yuy wax ni Farba deful, c'est un adversaire politique. Est-ce que da nga leen bëgg a bañal loolu? Doo leen ko bañal. On est en politique parce que jàpp nañu ni c'est un adversaire politique bu ñu bëgg a liquider. Mais ce qui est sûr et certain mooy attendons de voir lan la réalité bi di joxe. Il a ses avocats. Avocats yi mu jël ñëpp xam nañ leen, mais man xam naa avocat Sénégal yi ñu si bëree bëree bëri. Yoon bu ñu mën a aw prox ndollu bu ñu mën a jaar ba setal la, si yoon woowu la ñu nekk. Maître Doudou Ndoye wax na ko dem, nee na bu ñu kenn jaxaseeg procureur yi ak ñi fi ne, ñun ñëpp on est de la même famille, et cetera, tout ça. Mais dama si gis daal ay contradiction ak paradoxe bu am léeg-léeg ci ñaari avocat, parce que quatre avocats lañ wax ni ñoom lañ déjà ñoo constitué wu. Am na ñeneen amaana ñoo xam mën na ñëw fekk leen si. Les deux autres avocats, kenn xamul lan moo leen téye, lan moo tax ñëwuñu. Xaw ma dañ nekkul si réew mi wala dañ nekkoon si leneen. Mais man pour man, point de presse bi ñu teg, c'est très tôt man pour man, si suma gis-gis. Parce que say client boo xamagul lu ñu leen di toppee nag, effectivement kon boo jàkkaarloog Sénégalais yi mënoo fa wax dara lu convaincre les Sénégalais.
Mais Serigne aussi, est-ce que nit ñi tam dafa am thèse boo xam nit ñi duñ ko bàyyi xel en fait? Farba Ngom moom wax na ko sax en fait, réduction des comptes, man lu sama yoon ci réduction des comptes, c'est-à-dire que moom du ministre, moom du dara, habilité wul benn, jotewul benn yoon fa ñuy joxe xaalis bi. Est-ce que moom bu fekkee dañ ko war a, maanaam nit ñi ni ñu koy waxee yëpp yëpp, bu ñëwee ba ci pande gàcce du am. Mooy finalité bi mooy ñi ñu war a teg loxo war a leen téye, bu dee ay marché yu ñu ko doon jox, moom nañ ko joxee, këyit ba koy xaatim leer na, ministre ba ko bind leer na, wala président de la République bu ko joxee décret mu moom domaine national benn côté wala nangam leer na.
Xam nga léegi
Léegi moom tey nga jël ko téye ko, bu dul receleur, lan nga ko mën a toppee détournement de deniers publics? Loolu moom a jaaxal en fait.
Ndax mosul yor benn
Ndombal tànk boo xamante ni dañ ko dénk mu concerné Sénégalais yëpp, lu dul ay marché yoo xamante ni état bi si boobu moo ko doon jox en tant que entreprise privée muy def liggéeyam. Kooku nan nga ko mën a tuumaale?
Foofa la mbir mi dangereux nag, Ousin. Foofu dafa jar a leer.
Entreprise Farba mosul gagné marché état.
Dama ni foofu la mbir mi dangereux wi. Xam nga am na ñoo xamante ni wax naa ko dem sous votre contrôle, Abdou Nguer. Dama wax ni Ousin, am na ñoo xamante ni tey boo ne leen woon kaay ma def la ministre, ñu bañ. Am na ñoo xam tey boo ne leen woon kaay ma def la directeur général, ñu bañ.
Parce que.
Xaaral, fa laa jëm. Parce que c'est des gens yoo xamante ni ci bëgg ci biti la ñuy bëgg a nekk di def seen ni deal te du am traçabilité. Est-ce que dégg nga baax? Tey dafa am ci état ni muy organiser woo ci état yu bëri, day am une mafia boo xamante ni tey Ousin bu ne woon candidat la, ñu gis ni candidat bu positionné wu la, jar na ñu jël seen milliards yëpp investir ko ci moom pour mu falu. Ñooñu bu paree dañuy am influence ci état bi. Soxlawuñ nekk directeur, soxlawuñ nekk ministre. Mën nañ la proposer ay nit yoo xamante ni sax yow doo ko bañ, da nga leen di jël par force def leen ministre. Mooy waral léeg-léeg nga gis ministre tel dëkk di def ay scandale ba ñëpp xam ko te kenn du ko ñemee wàcc, parce que même président ba ko fa teg sax da ko fa teg nii te amul pexe. Y a une mafia bu ko proposé te da koy def, parce que ñooñu ñoo ko jàppale, ay milliards la ñu dugal ci kiiwam pour mu falu. Loolu day am. Waxuma nag Farba ci ñooñu la bokk. Mais dama, je vous explique. Léegi nag ñooñu après ci biti la ñuy taxaw, yor seen ay entreprise fictif yoo xamante ni lu ñu bëgg ci marché état dañ koy gagner, dañ koy am. Des fois sax entente directe lay doon, du am sax appel d'offre. C'est des gens tapis dans l'ombre. Man xam naa fi une société de gardiennage. Une société de gardiennage boo xamante ni gagné na fi marché ci nguuru Macky Sall. Gagné na fi marché ci nguuru Macky Sall, mais après y a une autorité ci ñi ñuy tudd tey jii, ñi gën a bari coow tey fii Sénégal, ñoom ñoo wëri ci ginnaaw nangu marché bi jox ko seen mbokk.
Yow, pôle bi soxla na la nag.
Est-ce que yaa ngi dégg?
Pôle financier.
Ñoo wëri seen ginnaaw nangu seen mbokk. Man je suis conseiller technique ci société boobu ma lay wax.
Ah, pôle bi.
Est-ce que yaa ngi dégg?
Yónnee leen ma numéro procureur bi.
Avec des preuves. Te li ma lay wax nii, Toussaint Manga xam na ko. Moo tax ñii avant ñuy accéder au pouvoir dañoo xam lu bari. Léegi problème bi mooy loolu la, dafa bëri ay délinquants financiers yoo xamante ni Tey doo, voilà, fii la débat bi amee importance. Li ngay taxaw wax mooy est-ce que mus nañ yor dara dara état? Mais li ñuy li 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 fi ñu nekk, position bi ñu nekk moo leen gën a arrangé ko ñuy yor administration wala ñuy nekk ministre, parce que la ñuy gagné ak la ñuy lekk te jàpp nañu du am benn traçabilité. Mooy wax naa la ko léegi, ministre am na amaana ministre boo xamante ni ñoo fexe ba mu nekk fa, lépp luy marché dañ ko koy jox, jaarale ko ci ay entreprise fictif. Léegi nag mécanisme yooyu la gars yi démantelé, réseau yooyu ak mafia yi, ñoom la gars yi jàpp. Dañoo dem ba comprendre système bi. Xam nga ñii lu tax nit mën na leen bañ a gëm nag, mais li ñuy def xam nañ ko, parce que fa ñu nekkoon a tax muy impôt et domaine. Lépp luy mafia rek xam nañ ko, ku fi di def mafia rek xam nañ ko, moo tax ñu ko doon dénoncer. Léegi nag loolu mooy am. Waxuma la ni Farba Ngom si ñooñu la bokk, mais dama ni la bëri na ñoo xamante ni ci régime Macky Sall jox nañ leen fi ay contrat yoo xamante ni sans appel d'offre, sans appel d'offre. Seydou Kane, toujours ma wax la ko fii, cellule anti blanchiment bu Paris daan na ko ci affaire blanchiment d'argent, yàggul dara. Te bu mu ñëwee, Macky daf ko jox un marché de 85 milliards, ba pare ñëwaat permettre ko mu créer une société sénégalaise AEPO Sénégal, gagné waat marché fii. Te bu ñu xooloon rek ci démbam, warul mën a gagné fii marché. Tey ñu ñëw moo tax ñu naan ay dossier ASER. Man leen, il faut s'interroger sur la personne de Seydou Kane d'abord. Moom moo di kan? Te marché boobu nga xamante ni jox nañ ko ko, nee nañ dañ ko def sans appel d'offre. Boo xoolee yu bëree bëree bëri tey, moom la ñuy toppee ñu bëree bëri bëri fii tey ci ñi nga xamante ni tey ce sont des gens yu ñu njortees ni am na lu ñu def. Moo tax ma ni la mbir mi ci lim bi nga wax léegi, xaw ma cent et quelques personnes, da koy weesu, parce que Sénégal bii ñu génn, Sénégal bii ñu weesu, régime bi ñu weesu, y avait des bandits de grand chemin. Ay rapport ñoo def ay indices wane. Le procureur Bassirou Gueye mii def na ay rapport. Si rapport yi mu wax si fin bi, boo demee lim si bind dafa leer. Ces gens là am nañ ay indices de soupçon yoo xamante ni jàpp nañu dañoo détourner l'argent des Sénégalais. Wax na ko. Léegi nag foofu la problème bi nekk. Sénégal nag mi ngi nii. Xam nga luy Sénégal, Ousin? Pour daaneel, mooy ñun ñëpp dañuy maase xeex benn mbir, di ko dénoncer ak di ko décrier, di ko dénoncer ak di ko décrier. Léegi nag ñu xëy accéder au pouvoir, kenn accéder au pouvoir, ñi ci des ñëpp rangé wu dans l'opposition, te pourtant di contrecarrer loo xamante ni ñoom loolu moo doon seen yéene, mooy képp ku alalu sàccoon alalu réew mi nga génne ko. Mais tey koo si laal ñu ni la politique la. Te pourtant ñii di wax ni yëpp nekkoon dans l'opposition, àndoon ces gars yi, ñoom ñoo ne woon reddition des comptes c'est une exigence. Te tey koo si laal ñun la politique a tax nga laal ko. Mais nañ waxante dëgg. Léegi bu fekkee nii lañ bëgg a réew mi demee, koo fi topp ñun la non, bu ko topp parce que yow na da nga bëgg a politique ci kawam, et cetera, tout ça. Kon kay nañu bàyyi réew mi, ku fallu ku ne def lu la neex, luubal alalu dëkk bi, après ñu ni France daani xëddem buñ topp kenn.
D'accord.
Voilà.